Noonu mbokkee bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii nga xam si moom mooy Dalifort, seet fi ndaanaan koo xam ne mi ngeen ko bu baax a baax, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, macha Allah, boole koog di mobiliser. Wax naa leen ne zone noire moom yaakaar naa ne gars yi xam mi nañ ko ci làmb ji. Arène nationale moom da koy muslu moom, ndax xam naa ne ren lam fa def ci tournoi yi, lam fa def ci li nga xam ne moom mooy lutte simple, yaakaar naa ba tey ni histoire da koy bind, macha Allah. Jógee na ci tàkkusaan diggante ma Ronaldinho, ñu war ko waxtaane, waaye nag am ay combat yoo xam ne ñu ngi koy wax ba léegi di ko rumanaat ak lan moo tax maam Kaw Gourdin mel ni xaw ma nu mu demee, gars yi dañ koo ragal, xaw ma moom moo ragal gars yi, la moo waral tëju bi ba pare. Kaw Gourdin dañoo am seetlu bu mu jógee ci combat bi léegi nii, yenn médias yi ñëwoon fii ak demut def yenn sorties ak yu mel, la moo waral loolu? Kaaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw Ouzin, maa ngi lay béggee di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sunuy ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Abib si bu ma Abdou Aziz Sy Dabaax, di sant waa Dalifort yëpp, rawatina képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek ak fépp foo mën a nekk, Kaw Gourdin moo ngi lay bëggee. Di ziar waa koñ bi, di ziar tamit ñi nga xamante ne ñooy saala saala yi, aw ma seen fay, waa ar waa mbartal mi aw ma seen fay, waa njaga bi tamit xam nga ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Sélection maaro bi tamit ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di nuyoo ñëpp. Diaspora bi bàyyiwuñu kenn, sama gars yi ñoom Cheikh Sarr xam nga maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, ak lu làmb tamit fàtte wuñu leen. Ouzin, maa ngi lay bëggee.
Mi ngi noonu SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu seetiwaat xale ndaanaan di wax ne nag de retour, ndax fan yi gëjoon ngeen maa gis, namoon ngeen, waaye tey yow dama ne sama premier numéro encore fii laa koy marqué waat ci xale bi nga xam ne moom mooy Kaw Gourdin. Mais Kaw bu mel ne Ousseyn nag jël na sama bayre ba de, Ousseyn Wasaare, Ousseyn wàññil affaire bi, ah Mass SBT Média. Ousseyn, sa bayre bi wàññi ko, parce que yow sama doomu ndey nga, wax naa la bu ñu demee sorti maa tippoo xale bu jigéen boobu noonu, bu dee déw ma nag après yaa ko tippoo, dégg nga. Mais ñu gis ne bi nga jógee sa diggante ak Ronaldinho, coow li bëri, combat bi yaa daan daanoo, yaa yóbbu victoire, après recours am na ci ak yow, noo ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek Mass, billaahi sant Yàlla bu baax, parce que lu ñu waroon ci làmb ji yëpp def nañ ko, mooy def nañ ci li ñu war a def, entraîné nañ, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci ginnaaw Kaw Gourdin, ànd ak Dalifort, def ci tamit la nga xamante ne moom la ñu war a def ci làmb ji, ñëw dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñu dugg ci, xam nga Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam ci kaw Ronaldinho. Ba nii nii ci lañ nekk, waaw, ba nii.
Ba nii nii ci nga nekk wala ba nii nii CNG moom fi ne def na waxaat na leneen?
Non, man moom dégg nii rek laa ci am de.
Sama jurul PV.
Woowu ma sama dara, woowu ma, dégg rek laa ci am, Yàlla xam na ko, billaay.
Ah, loolu mën a nekkee.
Non, dégg rek laa ci am moom, Yàlla xam na ko, parce que xam nga man moom, man lu may génne ci média bariwul. Man bu ma génnee ci média xam ne làmb moo am wala leneen ak leneen, yee waaw, noonu dong la demee. Aha.
Combat bi sa diggante Ronaldinho, mën nga ñëwaat ci combat bi, nga commentaire ko.
Waaw, Ronaldinho moom sunu waay la, ñu ngi koy bëggee, muy taalibe Cheikh bu mag, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Ah waaw, di la wax làmb ji moom luñ ci war a demee dong lañ demee nag, li ñu liggéey dong, rawatina sunu père di tombe seen waaye école de lutte Dalifort bi yëpp, ñu waaj lépp lu ñu war a waajee, arbitre sifflé, ñu taxaw déglu ko. Déglu bi moom du dara, parce que lu ñu war la ci làmb, ñu déglu ko benn temps bi xam nga, après ñu dox ci kawam, waaw, def li ñu daan def rek, jàppante comme ni ma la ko waxee, comme dafa mën bëre, ñu andi bëre bi, bàyyi xeex bi, waaw, te ci bëre lañ ko daane, waaw.
Ñu séntu woon ne yéen ñaar bagaar mënul ñàkk seen diggante, yéen ñaar mun ngeen ñàkk ñamante.
Non, man moom boo xoolee samay interview ba dama ne du ma xeex, ba yaakaar naa ba nga ñëwee loolu laa la wax, te loolu laa def, damaa taxaw bëre ak moom.
Dañ ne la Ronaldinho bërikat la, boo xeexee da lay sàcc wala nangam, moo tax nga ñëw bàyyi xel.
Non, man lépp lu ma la wax rek ci sama diggante ak sama adversaire, bu ma Yàlla mayee tal ak fekkee, dama koy def, loolu laay appliqué.
Boo nee xeex la, xeex la.
Xeex la.
Boo dee bëre, bëre la.
Bëre la nag, damay ñëw bëre, waaw, parce que xam naa ne ñi may dajal moom bu dee bëre rek gënuñu ma ko tarbiyu, waaw.
Ma jàpp ne maam même bu fekkee da ngeen bëre, war ngeen a mën a ñamante tuuti sax xawaat.
Non, ñamante nañ, kuy dal na, waaw, mais bariwul quoi, korosé yi, waaw, moom da koo fatt rek, da koo fatt tuuti rek, da koo fatt tuuti rek, mais xam nga comme nekkul droite bi dong la ñuy xeexee, gauche bi dal na ko.
Parce que am ñu bëri dañ ne Ronaldinho bu moytu crochet, maam sa crochet droit bi moom gars yi dañ cey muslu moom.
Non, crochet droit bi am na leen lu ko gën a garaaw de, waaw, gars yi dañoo gis loolu fës rek.
Crochet droit bi moo gën a fës moom.
Waaw, dañoo gis loolu fës rek, mais am na leen lu gën a garaaw loolu, wax dëgg Yàlla.
Lambu nga bëre daan, Nga ñibbisi àndaale sa drapeau feetu, nga toogaat ñu naan ay recours, affaire yooyu noonu. Lan nga jàpp moo war a nekk solution bi ba nga xam ne si làmb mbër buy génn ci géew bi, kii am ndam wala kii am defet, day yóbbaale lu leer, ñu xam ne affaire bi lii la?
Waaye mooy li ma la wax rek, man moom loolu dama ciy ñaax sunu père muy Bira Sène, parce que làmb dafa metti, waaj ko ay mois, nga ñëw ci làmb jël sa victoire, dem dem toogaat déggaat ci yeneen yeneen kii, dafa xaw a doy waar tuuti. Bu ñu sañoon, wax dëgg Yàlla, mooy sunu papa, mooy sunu lépp, waaye sax dëgg du sunu njiit tamit Bira Sène, ñu koy jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax, di ko ne làmb nag dafa war a gën a mën a am amélioré, gën a war a gën a rafet. Maanaam recours war na mën a am ci saa si comme niñ koy defee ci mbapat yi, mu am ci saa si, ku ci jël sa victoire, jël sa victoire nga dem. Après ñu xam ne carrément noonu la làmb war a demee, xam nga. Mais toog ay mois, xam nga, déggaat leneen, xam nga tamit mooy loolu quoi, dafa neexul dara quoi, wax dëgg Yàlla. Mais tamit dañ koy ñaan, moom mooy sunu njiit, na gën a organiser waat làmb ji, xam ne loolu tamit am na ci solo quoi, waaw.
Mais bu fekkee ne tey règlement bi daf ne la bu fekkee ne am na lu xew, man nga yoon may na la nga def sa recours. Par exemple tey ñëpp am nañ confirmation que Ronaldinho def na recours, donc PV bi génn na, Ronaldinho moo daan. Yow en tant que athlète bi, yow la beneen PV bi yow la concerné ak sa manager. Donc boo toogee nga ne yow da nga ko dégg nii comme ça, affaire yooyu, loolu dina ma xaw a jaaxal.
Waaw, comme ni ma la ko waxee Mass, Yàlla xam na ko, noonu laa ko déggee. Sama manager woowu ma, samay staff kenn woowu ma ci. Nii laa ko déggee nii, comme ni ngeen koy waxee nii, aw ma leneen lu ma ci dégg. Te man Ah si, mooy sama manager.
Mooy sa manager.
Te gëm naa ni ba nii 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 man sama archive, sama diggante ak Ronaldinho, Ronaldinho daa daanu, waaw.
Sa diggante Ronaldinho mu nekk ñaari combat.
Mu nekkoon sama 16e combat, 15 combat, waaw.
Ok, kon nga marqué ñaari victoire.
Waaw, am na am trois défaites daal la am, yeneen yëpp moom victoire la.
Victoire nga am, trois défaites.
Trois défaites, waaw.
Mu ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Wax naa ne que ñu seet si muy ndaanaan bokk ci làmb, macha Allah, bu bëree mu neex, ah, bu feccee mu neex. Mais ñu gis ne bi nga génnee sa digganteeg Ronaldinho ba léegi sortie yi nga def bëriwul. Yaakaar naa à part Wassare, SBT Média tey moo fi ñëwaat. Lan moo war loolu? Sa diggante média bi lan la?
Waaw, mais Mass, waaw, lépp sant Yàlla la rek, wax dëgg Yàlla, parce que ñun moom, xam nga, xëy na li fëkk ñeneen ci média, ñun fëkkuñu quoi, parce que xam nañ ni carrément fii ak Yàlla mu ngi ñuy may gudd fan ak wër, média yi dinañ ñëw ci ñun quoi. Ñun loolu lañ gëm, waaw.
Neex naa ñëw ci kaw tali bi nii, Cambérène, croisement Cambérène, dugg nii.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Am na sama waa ji nga xam ne dama koy sànni xeer des fois sax, ne ko yow gars yi boobu ba léegi gisaatuma la, xam nga. Mais am na yoo xamante ne tamit ñun ci làmb lañ bokku, te yaakaar naa ni tamit ñun ñaan nañ Yàlla tamit yor làmb suba, te ñoom ñii tamit yor média yi, ñaan nañ Yàlla tamit, xam nga, fu ñu dem ci làmb rek ñu ànd ak ñun. Kon tamit dafa baax tamit ñun nga man ñooy espoir yi, ñu ñuy génnee di ñuy seet si nit ñi, xam ne kat carrément ñii ñooy ñii.
Et puis performance bi nga def, beneen booy bu ko defoon coow li bëri. Non, bu ñu waxante dëgg rek, performance bi nga def, wax dëgg Yàlla am beneen booy bu ko defoon coow li bëri, parce que bu ñu waxee ne tey tournoi bi nga ñëw finalu, ñu avant final bi nga ñëw lu simple, nga ñëw confirmer, tegale ko deux fois, dañuy wax dëgg. Donc tey li nga def noonu, beneen booy bu ko defoon coow li bëri, média yëpp xëy takk rajo yi.
Ouzin, man maay seul mbër buy ñaar, xam nga kan lay donaat? Franc, maa ngi koy nuyu à passage. Maam moom dong ñëw dugg ci làmb mbapat, jël ko, jëlaat ko, ñëw arène daan daan daanaat. Kon xam nga ñun dañoo bokk ci espoir yi, waaw. Mais mooy li ma la wax rek, ñun moom média bokkul ci la nga xamante ne lu ñu war a yóbbu la ñun, parce que gëm nañ ko, gëmuñu ko. Lu ñu war a gëm mooy liggéey, liggéey bi moo ñu koy may. Lii tax tam média yi di ñëw si ñun, ñu ñoo koy liggéey, ñoo koy liggéey, nekk ci li ñu war a nekk. Képp ku ñu gis xam ne carrément nii nekk nañ ci li ñu war a nekk. Waaw, man loolu laa gëm quoi.
Léegi ginnaaw sa diggante Ronaldinho, foo jëm?
Waaw, fu ma jëm li ma Waaw, bari na, même xam nga tamit làmb dafa toll fi nga xamante ne dañ ñoo war a may chance, parce que suñuy mag wala kenn ku ci nekk ak fi nga tolloon dañ laa may chance nga am foo yegg.
Bëri na de.
Kon tamit ñun ay xale lañ, te yaakaar naa ñun ñu ñuy ñaan chance, ñooñu ëpp ñu ñu mbooloo. Bien vrai que nag ñooñu jiitu ci làmb, liñ def defuñu ko, ku ci nekk da nga koy jox wàccu waayam, mais ëpp ñu ñu mbooloo, ëpp ñu ñu ay soppe tamit ci làmb. Voilà, kon tamit ñooñu dañ, waaw, non, loolu moom, loolu dañ ciy sant Père Tombé, moom moo ñu yor, kooku sunu papa la, sunu lépp la.
Mais mooy li ma la, Modja amul combat. Modja bu Yoff dañoo war a bëre.
Waaw, li nga dégg kay neex rek, mais Modja moom yow xam nga ne yow.
Modja dama ko seetaan arène, seetaan ko mbapat. Moo tax ma bëgg a bëre moom parce que dafa mën bëre. Damay sawar pour ñu mën bëre ñi. Xam nga dama waxoon ni carrément daan naa ñi fi mën bëre. Léegi ñi fi ëpp doole nañ ma leen jox. Kenn ki ma ciblé woon kooku bàyyi na ma fi dem, muy Tonnerre. Tonnerre dama bëggoon bëre ak moom. Tonnerre ndaama bi numéro 1.
Borom le 24 mook daam seen.
Waaw, mook daam seen la. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, que le meilleur gagne. Waaw, mais képp ku ci génne vainqueur bi maa ngi lay xaar. Waaw, vainqueur bi képp ku ci génn rek maa ngi koy xaar.
Ku daana ku daana wala vainqueur bi rek?
Vainqueur bi laa soxla. Waaw. Yaa noonu la demee.
Ak Tonnerre.
Doole bi, bëre bi moom laa soxla. Modja bëre bi laa soxla ci moom. Ambulance bu kees tamit noonu. Youssou Ndour sunu morom la. Bu Balla Gaye. Waaw, sunu morom la. Géejawaay ba léegi génnoo gu ma fa de, parce que dama fa am ay adversaires yi nga xam ne damaa war a bëre ak ñoom tey ak suba ak gannaaw suba. Waaw.
Jàpp nga ni yow Géejawaay boo fay dugg, Youssou Ndour moo war tax nga dugg.
Waaw, Youssou Ndour bëgg naa ko trop ak Marley.
Borom Alba.
Waaw. Ci défaite la jógee wala ci victoire la jógee, n'est-ce pas? Moom ne ko réel la. Yàlla na ko ndam bi jig. Mais nañu may chance bari ci lay xam ni mooy loolu.
Marley nga laal de.
Waaw, Marley, waaw. Marley bëgg nañ bëre ak moom.
Boo ko laalee moom di nga tuxi bon te doo dem Jamaïque moom.
Bëgg nañ bëre ak moom. Mbay guy gi tamit ak armée, ku ci daan tamit soxla nañ la. Armée ki daan ak ki daanu yëpp soxla nañ la. Ñoom ñaar, waaw.
Fii dafa mel tey seeram dafa tàng rek parce que dugg nga Thiès ne ambulance ñu dit waaye nga ne armée mbay guy gi ñoom ñaar ku fa daan ak ku fa daanu. Dugg Yoff ne Modja dem ne daam seer ak Tonnerre ku fa daan. Lan la si lan mooy problème?
Waaw, Dalifort moo namaat kaaw ñëwaat ci làmb ji, rawatina waa diaspora bi. Gars yi dañoo namm kaaw trop, wax dëgg Yàlla. Ak lu làmb tamit ñu wax ko ñàkk koo wax, namm nañ zone noire bi ci làmb ji, borom gourdin bi, borom acca demal ñibbi. Gars yi dañ koo namm trop, waaw. Noonu la demee bilaay.
Mi ngi noonu SBT Média, seen émission seeti mbër. Ah, macha Allah, dégg ngeen fi waxtaan bi toll. Ah, tabaarkàlla, dégg ngeen adversaire yi mu fi wax. La may wax chaque jour, làmb nag du ak maax dabante la, te la may wax chaque jour ndaanaan la. 15 combats ku ko def, 12 victoire, 3 défaites, yaakaar naa kenn mënut wax làmb génn ko si. Ah, macha Allah, mais for naa ci yu bëy am na sa combat yoo xam ne taxawoon na. Déggoon naa sa diggante ak Boy Dakar, dégg sa diggante ak Baba Ndiaye, jékki-jékki diggaatu mu dara. Si yow la wala si ñoom la?
Non, man awma problème mu adversaire, wax dëgg Yàlla. Bien vrai que am na ñi ma bëgg a bëreel, mais ñi ma bëgg a bëreel tamit ñooñ daa am ñeneen ñu bëgg a bëreel, mais am na ñi nga xamante dañoo bëgg a bëreeg man. Ñi bëgg a bëreeg man comme ñi nga ko ñi nga lim noonu, ñooñu làmb bu taguyeewul ci man. Xëy na ci promoteur bi ak manager bi lañ tagee rek, mais du ci man, parce que ñun ñëpp ay morom lañ. Te làmb balaa moo neex nag ay morom tam di bëre. Làmb balaa neex ay morom di bëre. Man ñi ma laaj du ñooy paa de, du ñooy mag, mais ñoom ñooñu jiitu ci làmb, mais ay booy lañ. Kon làmb boobu day neex, wax dëgg Yàlla. Comme ñi nga lim noonu, làmb ñoo ñëpp ñoo làmb daf ñoo ne bàyyi fii pour ñoom. Mais tamit xëy na Yàllaa dogalagul suñu combat rek, mais bu ko dogalee dañuy bëre. Ñoom Baye Mandiaye, Boy Dakar, Caatu Waalo, ñoo ñëpp làmb dañ ñoo war a boole. Mais ci kanam tuuti rek incha Allah.
Sa diggante ak Baba Ndiaye moom déggoon naa taxaw na moom.
Waaw, boobu moom comme ni nga ko déggee nii, man noonu dong laay déggee. Ma xam lu ma am, ñu ne ma kaa am nga combat, demal nga entraîné ji. Man du ma waxaale, du ma def dara. Man damay toog rek ñu woo ma ne ma combat bi taxaw na, mba xam bëgg nga diw, man leen bëgg naa. Mais combat du yàqoo ci man, Yàlla xam na ko.
Baba Ndiaye su ma déggee combat bi yàquwut.
Déedéet, yàqoowul ci man.
Ba nii nii bu avance bu ñëwoon.
Waaw, ba nii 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 bu ñu waxtaanee ak manager bi moom, man loolu gu dawul sama yaram quoi, wax dëgg Yàlla loolu dawul sama yaram.
Sa diggante ak Boy Dakar.
Waaw, Boy Dakar moom tamit noonu, ah, wax dëgg Yàlla. Boy Dakar comme ni ma ko waxee woon rek laa koy waxaat, sunu ay morom lañ. Mais man maa ko bëggagul heure bi parce que làmb boobu làmb du ko dàq. Làmb du ko dàq.
Waaw, te yaakaar naa am na làmb yi nga xamante ne waruñu daj ñaari mbër yi waruñu daje heure bii. Parce que ñooñu dañoo war a fayeeku ci làmb, après làmb boole leen.
Mais fi nii nga yaakaar ne bu ngeen mosante woon ne fii kenn ku nekk mos benn benn dara, ngeen demaat ca kanam, revanche bi nekkaat ca kanam, coow li gën a gën a ñor, nga yaakaar ne du neex?
Non. Non, day neex sax, day neex, day neex de.
Man làmb fi ne yéen normal nga ne war a laale laalewaat laalewaat mu war a leer. Te bu nekk day événement la war a doon.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man instant yi nii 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 nii, Yàlla xam na que nii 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 avance bu ñu ma joxoon ma jël, buñ jiboog sama manager ah Cissé ak ku mu mënti doon, buñ jiboowee damay bëre, parce que làmb làmb dong lañ fi ama. Dëgg Yàlla amuñu leneen lu ñu làmb am. Am nañ liggéey nag, am nañ métier bi nga xamante ne dañ ciy daan sunu doole. Voilà, maa ngi xëy ci loolu, mais làmb moo tax ñëpp xam ñu. Wax dëgg Yàlla, non, non, làmb ji moo tax ñu xam ñu.
Léegi sax maanaam xale yi nga xamante ne ñu ngi si làmb nekk seen rakk te amuñu métier, ban message nga leen lancé?
Waaw, message bi ma leen di lancé mooy nit bu nekk rek da nga war a xalaat suba, te suba ci li nga nekk Yàlla mën na def, on sait jamais, Yàlla mën na def la nga xamante ne nattu lay doon, te nattu moom fii ak yaa ngi dund moom nattu du la wees. Kon tamit dama leen di ñaan rek xam ni carrément nit ki ci lépp loo mën a nekk rek amal loo jàpp ci wet gi, parce que làmb kese moom wóorul moom. Waaw, mais làmb day dem ba toll fi nga xamante ne nag làmb ji moo lay jël, après yow dootoo soxla leneen, làmb ji rek ngay ne. Waaw, mais boo ci tollagul nag moom, wax dëgg Yàlla da ngay uti leneen quoi, boole koog moom quoi.
Démb 5 millions yi dégg naa la fa de.
Waaw, demoon nañ fa, demoon xooli sunu yaram, xool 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 état de forme bi rek, waaw.
Mais dégg naa da fa am ay combat revanche yoo fa réglé rek, ay règlement de compte yoo fa réglé rek, li si des nga ne garaaw naa dem ñibbi quoi.
Waaw, làmb day toll foofu, day am ñi nga xamante ne buñ la daanee faaw nga dabi leen, te daa am ñu ma daanoon léegi, ñooñu laa dabi ji woon, te Yàlla def na jàmm ma daan leen, ñu daan ma fa quart de finale. Waaye tamit li ma waxoon rek laay waxaat, ki ma daan xam ni waa ji la daan de, waa ji la daan.
Waa ji la daan, te waa ji dina ñëwaat fayu.
Incha Allah, waaw.
Kan ak kan nga fa daan démb?
Daan naa fa trois combats de.
Koo génn premier tour?
Waaw, kooku miinu ma ko nag.
Deuxième tour?
Deuxième tour tamit kooku miinu ma, mais ñooñu moom ñoo ñëpp ay ñuy toj làmb lañ moom.
Troisième tour?
Troisième tour boobu moom dong laa ci miina, muy Boy Jules. Waaw, te kooku moom man dama toog wax ko ne kii làmb amul fu ñuy dajewaat ci làmb mu daan ma. Du waajal du dara, mais ba mu may daan ndax mu ko sóoraalewul ci làmb ji. Déedéet, boole ma ko ci ñi nga xamante ne war naa leen daan.
Maanaam tokaar la woon ci kii.
Voilà, te Yàlla dafa def ba ma daane ma xam ne kii day jël làmb ji. Waaw, parce que dafa daan ki war a jël làmb ji, kon moom daa war a jël làmb ji, waaw.
Donc démb nga fayu.
Waaw, démb moom fayu naa.
Nga fayu, sa xel dal, nga ne garaawul kee na ñëw après nga dem.
Non, non, du question xel dal sax. Boy Jules moom buñ daje woon ci géej ñuy contact du ma daan. Parce que du bëre bi, du kàttan bi, du dara, bokkuñ sax. Yàlla xam na ko. Bëgguma sax di wax ci moom parce que fi mu dëkk am naa fa ay soppe, am naa fa ña nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañ may bëggee, waaw.
Nga jógee fa, kan moo la génnee?
Gagné faama moo ma génnee, waaw. Moo ma génnee, moo ma génnee, waaw.
Yéen moom doo doog a laa démb ba làmb dee làmb léegi.
Waaw, te noonu laa bëggoon bëreeg moom. Xam nga rek am na li nga xam ne boo ko bëggee suñu borom da la cee woon yoon. Damaa toog fii avant may dem ci làmb ji, ma ne kii de bëgg naa bëreeg, bëgg naa bëreeg moom, waaw. Far Yàlla def ñu daje, ñu bool ñu daje quart de finale.
Biñ ci laasee nag Kaw Gourdin Gandia Fama.
Waaw, maam lu ma neex, ma kontaan bu baax.
Est-ce que kon nekkul excès de confiance moo la daan ci làmb?
Waaw, mën na nekk de, parce que man jàpp naa ne bu ma takkee ngeem mbër mu waruma mën a daan. Yàlla xam na ko. Loolu laa gëm, te ba may daan dama gëm ni mënuma daan, waaw.
Mu ngi noonu. Léegi ñu jeexalee ko benn point muy la 19, nga xam ne coow li bëri na kur diggante Sokh ak Franc, nga xam ne wax naa la fi ne nii moom la picc yi di sabee, ginaar yi di ko sabee, xare di ko mbeeme, loo man marché yeeg fépp foo dem, garage yeeg fépp, moom la ñuy waxtaanee. Combat boo xam si nii ñaari ndaanaan, ñaari technicien, ñaari bagarreur, ñaari bërekat. Combat bi tey boo ñu ko doon jàngatal, Kaw Gourdin en tant que ndaanaan, en tant que technicien.
Nga xam ñaari mbër yi bu baax.
Waa Mass, waa Mass.